Jërëjëf Mame Makhtar, fi may tëjee ak yow jëm si mbirum ba léegi, yéen ONG Jamra, yéen a ngi xeex lu jëm si mbirum drogue bi, te gis nañ ne ba léegi drogue bi mi ngi bëri, mi ngi gën a bëri si biir réewu Sénégal, ndaxte kaaw bi si mujj muy kaawu Hiba Thiam, déggoon nañ si ngeen yëkkati si ay kàddu. Ba si mujj rek ñi ngi dégg taay boo déggee ay journal rek di nga dégg jàpp nañ groupe trafic de drogue, jàpp nañ groupe trafic de drogue. Yéen liggéey boobu, ndax état Sénégal nu mu si war a lëkkaleeg yéen dëgg, ndax mi ngi si lëkkaleeg yéen waa ONG Jamra?
Xam nga, ñun état bi, li leen Jamra yàgg di sikk te ba tey ñuy continuer di leen ko sikk, mooy ñun xeex nañu, parce que politique ma suñoo intéressé. Ñun xeex nañu ba dem ba seetlu ne am na jéego yoo xam ne bu ko Jamra bëggee mottali, il faut que ñu am loxo bu koy mottali ci wàllu politique. Moo taxoon ñu xeex ba dugg Assemblée nationale. Abdou Latif Gueye teewal ñu fa. Nekk fa xeex a xeex ba ñu woote loi buy criminaliser trafic de drogue, muy la loi 2007 31. Mission daal di mat, mu dem wuy ji boroomam, dem barsax. Loi boobu nag, Jamra ngi dellu di yeesalaat naqaram ci ni ñu koy appliquer, parce que bu ñu koy appliquer dañ ko juutal. Parce que loi bi tuxkati yàmbaay taxu koo jóg. Xale yi ñu bett ci ay bopp koy ñuy muxi cannabis taxu ko jóg. Loi bi ñi ko tax a jóg mooy ñi Moustapha Cissé Lo di wax. Mooy ñi fiy dugal drogue bi, ñi fiy dugal cannabis bi, ñi fiy dugal héroïne bi, di fa dugal cocaïne, di am yi milliards. Jàpp VDN bi yëpp, tabax ko ay étage. Seeni doom duñu drogué, ñoom duñu drogué. Ñu jàpp suñuy doom di leen posone. Ñu teqali ko seen sago, di yokk insécurité bi, di tas sëy, di kannasuloo xale yi. Looloo tax loi bi jóg. Kon na magistrat yi bàyyi xale yi ñuy jàpp di leen di si tux yàmba di leen yóbbu kaso. Xale yooyu seen place du kaso. Seen place mooy CEPIA, le centre de prise en charge intégré des addictions bu nekk fii ci hôpital Fann. Ablaye Wade moo ko fa tabaxoon, eggul. Macky Sall ñëw eggali ko. Liggéeyu CEPIA mooy tout tànk yi jànkoonteeg mbirum drogue, ñu di leen fa yóbbu, di segg seen deret, di leen désintoxiquer, ba ñu dellu seen sago, ñu delluwaat leen ci société bi, ñu jëlaat seen place. Kon nañu génne xale yi kaso. Ñi ñuy tëj ñu fees dell Rëbës. Nañu leen génn, faj leen, ñu dellu seen place. Te Rëbës ñu réserver ko patron yu mag yi fiy dugal cocaïne bi di raa yàq xale yi. Ndax lii xew te nga junj ko léegi fii ci Almadi, te ay doomu kilifa yu bari ñu jàpp leen ci. Te benn doomu kilifa gu mag di Hidda Thiam ñàkk ci bakkanam. De doy na firnde. Ndax soirée privée la woon. Ndekete yoo dafa am trafiquant de cocaïne boo xam ne ci lay profité di jaay doomu borom barke yi drogue. Kii nag dañuy doog a feeñ, waaye yàgg nañ ko def. Te li tax ñu feeñ, Hidda Thiam li ko dal moom la tubaab bi docteur yi di wax overdose. Français yi di ko wax surdose. Wolof wax ne daal mooy jëfandikoo sinébar ba mu jéggi dayoo, nga teqali ko sa sago ba ñàkk ci sa bakkan. Loolu moo dal xale boobu. Lépp nag ci kaw toppandoo ak roy dàq. Ndax ñoom defe nañu ne artistes ya ñuy naw te ñu nekk Europe wala Amérique. Alors ku leen di naw te defoo lépp li nga xam ne ñoom ñu ngi koy def rek. Alors ni fan bi nga leen fan des na. Loolu réer gu mag la. Te defe naa laajul xam-xam bu rëy pour seetlu ne artistes yooyu ñu jàpp def leen modèle, ñu ci bari te ñàkk seen bakkan ci anam bi la ñu ñàkkee seen bakkan. Ana Bob Marley, lu ko rey du drogue. Ana kii nu mu tuddati, Jimi Hendrix. 25 ans rek la amoon. Nekk un grand artiste ci wàllu pop musique, ci guitare. Il est mort à 25 ans par overdose. Ana Prince, lu ko rey? Overdose. Ana la diva de la pop musique, mu di Whitney Houston, lu ko rey? Overdose. Ana Michael Jackson, lu ko rey? Overdose. Dëgg la, du cocaïne, propofol la, waaye ba tey xeetu sinébar la. Kenn mënu leen lim ba mu jeex. Waaw, yow ñi ngay roy, ñoom ñëpp ñi dee benn par benn ci drogue. Loolu doy na jàngat, laajul waaraate, laajul xam-xam. Waaye ba tey xale yaa ngi def soirée privée yi. Ba tey ci soirée privée yi ñu ngi mukki ay chicha. Léeg-léeg chicha yi dañ ciy dugal leneen lu ci bokkul.
Di ko ci defaale ci biir.
Firnde bi mooy ah.
Di ko ci defaale ci biir daal.
Mu ngoog, firnde bi mooy ndaw si, xale bu tuuti.
Dégg nga, baay bi ak ndey ji amoon yaakaar ci moom. Mu ngi ni ñàkk na bakkanam. Lu ko rey? Overdose.
Overdose.
Seen soirée privée boobu nag, li tax mu garaaw, te ñu ngi dellu di gërëm police ndax jàpp nañ leen ñoom ñëpp, amul doomu borom barke, amul ba tey ñu ngi leen denc ci kaso bi, enquête baa ngi continuer. Li ko tax a garaaw, non seulement dafa am mort, dafa am perte de vie humaine, muy ndaw soosu Idda Thiam. Waaye ñoom ña bokk ko bokkoon ak ndaw si jataay ba, ñu am ñàkk jom gu day ni daal di daw wacce ko fa, muy gàlla deret di gàlla deret ba sedd guy. Loolu la tubaab di wax non assistance à personne en danger.
En danger.
Kon nag benn bi soirée privée la. Ñaareelu délit bi dañu violé couvre-feu bi, parce que ci couvre-feu la ñu fekk. Ñetteel ba ñuy jëfandikoo drogue. Ñeenteel ba mu am kenn ci ñoom doon sukuraat, di gàlla deret ndax cocaïne bi daal di dog ay sidditam. Léegi ñu daw wooti wooyu docteur wala ambulance, ñu daw, ku nekk daw daw ñibbi. Procureur def na liggéey bu am solo, soññ na gendarmerie, daal di nangu dossier bi ci gendarmerie bu Ngor, daal di dénk dossier bi brigade de recherche. Brigade de recherche nag, foo gis procureur dénk leen dossier bi rek, lu sérieux la. Kon ñu ngi ñaan procureur mu topp dossier bi ba mu sës. Du question soxor, du dara, waaye ñun dañu bëgg a aar suñuy njaboot.
Yoon def liggéeyam daal.
Ah.
Yoon def liggéeyam daal, loolu ngeen ñu sàkku.
Voilà, na procureur taxaw, yoon def liggéeyam ba mu mat. Bu mu nangu benn pression, amul diw doomu diw la, amul diw doomu Maxtaar la, amul diw doomu Masamba la. Nañ ko topp ba mu leer, parce que drogue bi, li mu def ci dëkk bi ci dégâts. Defe naa commissaire Mame Seydou Ndour defoon naa ci, moo nekkoon le commissaire divisionnaire, patron de l'OCRTIS, Office central de répression du trafic de stupéfiants. Def naa ci moom émission bu yaatu, Pape Alé invité woon ñu 2S. Mu def fa témoignage bu daw yaram. Nee na ñoom léeg-léeg bu ñu leen ooyee intervention ci banlieue bi, ndax xëy na dafa am lu fa am ba mu am ku ñu gaañ mu ñàkk bakkanam. Léeg-léeg dañuy ñëw tiim néew bi, xool ko, dal di yéemu ndax xeetu reyin bu ñaaw biñ ko rey. Dañuy naan lii ki ko doon def lii, est-ce que nit la?
Drogue bi.
Mais du nit. Dafa am jëmmu nit rek. Mais ba muy def loolu xel mi new fi.
Te saa su nekk bu ñu gisee ne crime gi mi ngi gën a bëri rek, daanaka rey nit gi, drogue bi di gën a bëri.
Voilà.
Crime gi di gën a bëri.
Mu ngoog. Moo tax nag ñu ngi dellu di soññ président Macky Sall. Ne ñu àttewoo ci diine. Parce que lii diine li mu ci wax lu leer la. Jamono lu avant l'islam bi ñëw, dañu gisoon ne ku jóg faat koo xam ne ci beneen waasoo la bokk, da nga daan gis ña nekk ca tribu boobu wala clan boobu jóg gàddu seeni gànnaay pour fayu ji. Bu ñu fayu jee nag, te léegi ñu yem rek ci ka rey seen mbokk, waaye danañu rey kooku, rey papaam, rey yaayam, lay rey frère am. Bref, mën na dem ba 20, 40 nit yi ci ñàkk seen bakkan, te kenn moo def jëye ji. Moo tax suñu borom wàcc suratul Baqara, daa di ne li tax ma bëgg ngeen doxal loi du talion, dama bëgg a daan yi boo leen koy teg, ngeen teg ko ci ki def jëye ji rek, mu yem ci moom képp. L'islam daal di indi peine de mort. Ku rey nit, ñu rey la, waaye dañuy rey ka rey yem ca képp. Alors loolu nag état na woote référendum, wax nañ ko Macky Sall. Waxuñu ne ni ko Jamra gisee par force noonu mooy gisin bu baax bi. Ñun ay taalibe lañ rek, suñu xalaat la ñuy wax. Te suñu xalaat weesuwul xaala laahu xaala rasulullah. Suñu borom moo wax loolu. Mais boo leen bëggee rey yu bari dakk, na ngeen sukkandiku ci suratul Baqara. Alors ñaan ñu ñaan Macky Sall nag, te maa ngi koy yeesalaat. Rey yu bari yi, werante yaa ma ameel 10 dërëm, li nga wecc doyul nga jàmpaaka. Di bëgg a sàkku jigéen, te ñu ngi koy jaalewaat ay mbokkam, muy soxna Binta Camara bu Tambacounda, mu lànk.
Tambacounda.
Nga jaay ko doole, xoj ko mu dee ci sa loxo. Ak yeneen yu kenn mënula lim, saret borom saret bi nga junj léegi. Ñàkk ba kenam. Ci wax ay kàddu yu féewula yu ñàkk fayda, nga dëbb ko paaka ci dënd mu dee.
Xale bi ñu tuumaal ne dafa bëggoon sàcce oto Eumeu Sène, ñu dóor ko ba mu dee. Tant que état bi yëkkatiwul ay daan yu tar, ba ñëpp di ci teg seen bët, ba ku bëgg di def jombe sa xel dana dem ca daan ba ñu daan ka la fi jiitu. Tant que defuñu loolu, reykat yi dañu naan danaa rey rek, dara duma ci fekk, parce que buñ ma tëjee kaso ay 15 ans, 20 ans la, te balaa booba grâce présidentielle yëpp Macky Sall di signé Tabaski, Korité ak 31 décembre, xëy na dana am sens bokk ci, kon na xaaral ma rey ko. Loolu ci tànk ci musiba boobu la Sénégal nekk.
Mais Mame Makhtar, grâce présidentielle yi sax, est-ce que jarul ñu koy xoolaat? Ndax am na si ku si mujj HLM, kenn ku ñuy woowee assassin tamit, am na keneen kum fa reyaat, keneen koo xamante ne rey na ko yàggul rek.
Waaw, li la kooku dafa génn. Lan moo ko génne? Grâce présidentielle.
Xibaar yi nga xam ne gëstu nañ ko, ki defaat jéyee boobu dafa am grâce présidentielle.
Grâce présidentielle la génne. Parce que dañu naan waaw, yàgg na ci kaso bi, am na fi une bonne conduite, kon bu président di signé prochain décret, nañ ko boole ci grâce présidentielle bi. Ñu boole ko ci grâce présidentielle bi, mu génn def 3 fan, jam nit. Pour kii ciseau ci bët, kooku dee, ñu jàpp ko dugalaat ko ci kaso bi. Xam nga kooku kon place am du woon ci société bi.
Place ñooñu seen place du ci société bi.
Voilà, comme que peine de mort amul Sénégal. Ñooñu dañ leen utalu béréb, te ñoom mënuñoo bañ a rey ak gaañ nit. Ñooñu dañ leen war a ber. Te duñu waruñu am benn grâce présidentielle. Waaw, ñu téye leen ci kaso bi ba ñu màgget ba néew doole, nga doog leen a bàyyi.
Dëgg la, jërëjëf Mame Makhtar, ñu ngi lay sant di la gërëm.